Su ko defee kon ñi fàttaliku rek xasida gi nañ ko jàngale woon, xëy na sax daanaka jarut solo si du bëri ñi cee jaaraat. Muy fi ko sëriñ bi taalife woon. Waxoon nañ leen njaarim la, at mi mu ko taalif mi ci topp mu ci toppaat ci la wuy ji borom tabaaraka wa taala. Waxoon nañ leen xasida gi mi ngi ko taalif 1344, muy atum damsa sin ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci nga xam ne moom ci gàddaay gi ci lay date. Waxoon nañ leen xasida gi li ci ñëw muy allahuma 106 ñëw na ci, yoo xam ne lépp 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 day woo Yàlla ci wasalli yaa rahmaanu ak yaa yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yépp boo ko boolee, wax naa leen moo tolloo allahuma mooy 106. Loolu xam ngeen kon li mu symbole rek mooy day ñaan boromam tabaaraka wa taala. Wax nañ leen abyaat yi 1000 bayit la ak 370. Keroog kon ñoo ngi doon ñaan suñu borom ñi jeexal ko ak ci jàmm. Tey jii fu ne suñu borom may nañu ci bis bu tedd bi ñu jeexlu te muy aljuma, muy bis bu tedd bi. Di ñaan itam feebar bi di ci jàmbat yépp ci barkeb Nuuru Daarayni Yàlla faj lépp ci barkeb Seexul Xadiim rek laa. Kon 1370 ay abyaat mi ngi ci, waaye salaatu yi 192 waxoon nañ leen ne moo ci nekk. Salaatu yépp yépp kon du xasida gu ndaw. Wax naa leen lim julli fii ci yonent bi salaay salaam moo tolloog xasida ak Muqaddamatul Amdah. Kon lu yéemi la. Waaye sukkuru am na ci 66 bayit yoo xam ne sukkuru rek lay def, sant Yàlla. Waaye xasida ak ñaan la, xasida ak ñaan la. Waaye nag saawe turu Muhammad ak ci mu dëppoog xarafi laqad jaakum rasulun ba ila axiri ñoo dëppoo képp. Waaye itam gis nga ne kon noonu la bëree. Baatam nuuru nga xam ne moom la tuddee xasida gi ñëw na ci 27 fois, ñëw na ko ci. Baatab daaree ni ñëw na ci 7 fois. Baatab xaaree ni ñëw na ci 6 fois. Baatab xaami ñëw na ci 12 fois. Waaye lusoo malaya sam itam waxoon naa noonu la ci ñëwee, ndax xaalal la ci yasuruhu lusoo mi ay sil buraaqi hibbi sil ay soomi. Waaye jinaas itam noonu la fi ñëwee, xaalal la ci yasuruhu jinaas yi musaana kulli anil xanaasi. Waaye ixtibaas itam noonu la fi ñëwee. Kun fay kon itam lim ñëw ci alquran la ko indi fii ci biir Nuuru Daareen. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na wax ne boo amee Nuuru Daareen am nga xasida yëpp, waaye boo ko ñàkkee amago, maanaam amago benn. Saa yoo amee xasida yëpp te amul Nuuru Daareen am na ko dese, waaye saa yoo amee Nuuru Daareen am nga yëpp. Kun fay kon indi na ko fi juróom-ñetti yoon te loolu ñëw ci alquran. Am na ci benn boo xam ne da ko daggat ci ay bayit nag mu tolloog fa tabaarakallah juróom-ñaari abyaat, juróom-ñaari abyaat. Waaye xitma nga xam ne liggéey bi nga xam ne lu mu doon liggéeyal yonent, baatu xitma 30 fois indi na ko fi. Loolu itam xam nga ne dana am lu muy junj fa tabaarakallah ci at yëpp. Kon day junj rek ne at yëpp da doon liggéeyal yonent bi salaay salaam. Kon alhabdu itam 21 fois indi na ko ci. Waaye xayaat yi ak xomri boo ko boolee lépp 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 moom it indi na ko ci 33. Istixfaar itam xasida gi noonu la ci bëree. Kon xasida gi li mu lamboo ci ay xeeti ngëneel ak i njëriñ, buñ ko doon topp fii li ñu fanaan ay fan. Ndax wax naa leen comme ñëwuñu rek di nettali taarix wala ay ngëneelam wala lii la wala nangam, déedéet. Dañoo bëgg rek ku dégg xasida gi gën koo xemam, gën koo xemam. Bu fekkoon ne jàppe nga ko benn loxo, nga gën koo jàppe ñaari loxo. Kon nag ñoo ngi doon sàkku ca mbokk yi, def naan bi ñuy toppee ci njëlbeen, ñoo ngi doon sàkku képp koo xam ne dégg nga kàddu gi ba jamono joo ko déggee sax déglu ko, maanaam mën nga koo def ba tey weesoogut, donte xasida gi jeex na sax ba tey weesoogut. Laj waxoon naa ko, baatab laj nga jàng ko moom ko jëmmi xasida gi, baatab laj 33, incha Allah fas sa soxla. Ñi ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool. Wax naa loolu képp koo xam ne jàng na ko, jàng na ko li mu laj boobu ma wax te fas say soxla, soxla bu man di doon suñu borom dana ko faj, ak soxla bi du mën a doon rek suñu borom dana ko faj. Kon xasida gaa ngoog mbokk yi, ñi àndatoon koog yéen di ñaan Yàlla nangul nu ko, defal nu dégg ak topp ak tawfiq ak taysir, te mboolem loo xam ne yàq nañ ko ci ñoo ngi ñaan sunu borom jéggal nu ko. Waaye nag lépp loo xam ne defar nañ ko ci ñoo ngi ñaan sunu borom mu doon ay tiyaaba ak i mbégte, comme nu mu waxee ne ab xaa bu saratam bi laxtitaam ñu nit Yàlla na ko sunu borom sotti suñu kaw ci mboolem réew mi yëpp. Laay waxuma sax jullit ñi, waxuma murit ñëpp, waaye lépp Yàlla na ko sunu borom sottiwaat mu dellu ci mbindeef yi rek. Kon day dellu Sëñ Tuubaa waxoon ne yan nafaani wóobee yan fan wara, Yàlla jëriñ na ma te ci man lay jëriñee mbindeef yi. Kon bindam lépp day delluwaat rek ci mboolem mbindeef yi. Su ko defee mel ni waxtu wi sax dab nañu, Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Lu ci jub rek nañ xam ne ci Yàlla la, waaye lu ci dëng lu mën doon xamal na leen maanaam sunu matadi la ak doomu aadama lépp lu mu dugg da ciy feeñ.